Jëf mbokk yi ñuy topp ci www.baoltimes.com, la vitrine du Baol, ak ñuy topp ci Baol Times TV, première chaîne de télévision régionale de Diourbel. Nouveau rebondissement ci affaire rapport Cour des comptes bi nga xamante ne ni wane na gestion wu 2017 à 2020 bu mairie bu Njaaréem. Fi mu ne nii nag ñu dem seeti koo xamante ne nii Mbène Ndiaye la tudd, di fàttali ne ci biir rapport bi wax nañ ne Mbène Ndiaye dafa am terrain yu bëri. Moom nee na dafa bëgg tegg tuuma googu ndaxte benn terrain sax amu ko. Ñu déglu ko rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Mbène Ndiaye, dëkk Diourbel, nekk conseiller municipal. Nekk conseiller municipal, dama ñëw leeral si, jël ay kàddu ci li may dégg muy coow li nekk ci conseil, ci mairie bi. Man en tant que conseillère, damay dégg ci rapport bi ñu def ci Cour des comptes ñu di du turu Mbène Ndiaye. Ma indi ay leeral nag sama côté, ndax man de Mbène Ndiaye laa tudd, conseiller municipal laa woon. Ah, Yàlla dogal na itam maa ngi woon ci conseil bi, waaye kenn ku nekk Yàlla dogal na Malick Fall joxoon na la terrain ci ñun conseil yi. Man nag laaj nañ ma sama copie carte d'identité, joxe woon naa ko bu yàgg, waaye ba fi may wax ak yéen aw ma benn terrain sax yi nga xam ne am naa ci turu droit comme samay morom yëpp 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 ñi nga xam ne maa bokk ak ñoom conseil bi. Man aw ma terrain, joxuñu ma. Ah, may dégg nag ci rapport bi ñu naan Mbène Ndiaye juróom benni terrain. Ah, duma ko miim de, ndax xam ma man Mbène Ndiaye la, ndax ñaari Mbène Ndiaye la ñu woon ci conseil municipal bi. Benn Mbène Ndiaye bi moo dëkk kër gu mag. Man Mbène Ndiaye mii di wax ak yéen maa dëkk fii champ de course. Ba ñuy def suñu élection, ba ñuy préparer suñu élection, liste ba Malick Fall demee conseil, demee woon ca mairie ba, liste majoritaire, Malick Fall moo doon numéro 1, man Mbène Ndiaye mii toog mooy numéro 2. Ñu gagné largement, am suñu tubaarkàlla macha Allah. Waaye nag kër yi ñuy wax di terrain yi, man Mbène Ndiaye mii toog waxee ne Malick Fall jox na ñëpp bàyyi ma, ndax bi ñu koy séddale fekk na maa ngi feebar, joxuñu ma. Ba fii ma tax wax gisuma benn terrain boo xam ne maa am naa ci droit comme ñëpp, ndax dañoo laaj suñuy copie carte d'identité nañu yéen en tant que conseil di mel di ngeen di am ku nekk terrain, ndax yéen a ngi sonn ci dëkk bi. Waaye ba tey gisuma terrain, aw ma terrain benn. Kon bu ñuy wax ay waxi six terrain yoo xam ne dañ koo jox Mbène Ndiaye, man yoon def na ma leeral, ndax man de wee duma Mbène Ndiaye, ndax meneen Mbène Ndiaye am na ci, ñaar la ñu woon, du ñu benn. Man nag maa dëkkoon champ de course, man maa nekkoon Mbène Ndiaye numéro 1. Maa ngi nii toog di wax ak yéen, man de maa tawat ba ñuy joxe terrain joxuñu ma. Kon bu ñu tuddee juróom-benn terrain ne Mbène Ndiaye, ah, yoon def na ma leeral ko nag, ndax damay doomu dëkk bi, di doomu séréer, di doomu mbayaar, jiite association séréeru mbayaar yëpp, ma jiite ni ci département di Diourbel. Xëy na ba may dem ci ànd ak Malick Fall ci mouvement bi, yóbbu ma mbubbum association, ndax association du politique. Mais ba may dem, Mbène Ndiaye ci boppam moo sol mbubbam dem ànd ak Malick Fall. Mais Yàlla dogal na ne nit ñi xañ ma, xam nañ ma ba pare, xam nañ ma, wóolu nañ ma, sopp nañ ma, naw nañ ma. Tax na ba ma ñu àndee, Malick Fall def ma ci majoritaire bi, ma nekk deuxième position. Xam nga de bu fekkonte ne wóoluwu ma, def ma yóbbu proportionnel, bu kenn ñamee fekkee ñampe ma bokk ca ñay ñam. Waaye dama dem majoritaire, nga xam ne bu ñàkk amee rek damay ñàkk. Kon bu ñu gañee largement ba gañee, ñu jàll ci conseil bi. Ah, sama njukkal ak Malick Fall moo doon bu joxay terrain ñëpp am ci conseil yi, man waroon na am ko terrain. Te sama tawat ji kat Yàlla ma ko teg de, waaye ci sama ànd ak Malick Fall la jóge. Kon nag waroon na moom yaramam daw ci man ba buy joxe ay terrain ma bokk ci. Man nag gisuma terrain, aw ma terrain, te ñu ngi joobee jàngaay joobe fenn fu ne naan Mbène Ndiaye juróom benn terrain. Ma bëgg a leeral waa Njaareem ak waa Sénégal, ku dégg kàddu gi xam ne Mbène Ndiaye mii dëkk champ de course, di njiitul association Serigne Mbayar, gisul benn nit, joxuñu ma, Malick Fall joxuma terrain, ndax ba mu ko joxe maa ngi tëdd, ñu teg ma fële jox ñu leen neex. Loolu daal laa bëgg a leeral, muy sama premier point. Deuxième point bi may wax nag ne nañ ma jox sama terrain, ndax dama ci am droit comme ñëpp. Mu laaj ma sama copie carte d'identité, ma bokk ci ñu war a am ndax conseiller la, te joxuma. Na ma jox sama terrain ndax sama wareef la, mu yor ma ko jox. Jël na sama copie carte d'identité, nañ ma jox sama terrain comme ni joxe samay nawle. Aw ma terrain, sama der yàqu na, ñi ma xam ñëpp a ngi may woon naan ma soo foo jëlee six terrain, six terrain. Loolu daal mooy li tax ma toog tey di leeral, ah, di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy li xew.
Voilà, yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne tunga ne lu teew duñu nataal. Mbène Ndiaye ngi noonu, finalement elle est sortie de sa cachette, Wax na, nee na moom jëlul terrain, te terrain yi nga xamante ni sax dañ ko doon may conseil bu nekk, benn bi mu jotoon am sax jotu kaa am. Nee na nag moo ngi réclamé ndegam na carte d'identité jël nañ ko, ñu delloo ko terrain bi. Mbokk yi, nii la ñuy wéy ak yéen di leen toppal li nga xamante ni mooy xibaar yi. Di fàttali ne comme ni ñu leen wax rek, numéro yaa ngi na suuf, ku bëgg a jot Baol Times ak ku bëgg a contacter Baol Times rek, boo ci wootee bu neexee incha Allah nañ la jot jéem a xool sa soxla ni ci taxawee.